Ne boo ñëwee rek ma xëcc la nga àgg. Waaw, ku bëgg a dem rek boo ñëwee ma xëcc la rek nga àgg. Wa at wii li man qad habbani kulla mahmahin ilal hadratil ulya walaw kuntu ramisa. Ñi ma bëgg ñëpp fegal naa leen coono ci yoon wi. Man bëgg ma rek, boo ñëwee ma fegal la coono ci yoon wi, yéegal la ci pays Yàlla bu kawe bi. Bëgg ma rek. Wa at wi li man qad habbani, ñi ma bëgg ñëpp fegal naa leen coono ci yoon wi. Kulla mahmahin ilal hadratil ulya walaw kuntu ramisa. Mu ne bu ma la ma neexee du ma la sax nekk di la jox, dama lay junju rek nga àgg. Walaw kuntu ramisa, damay junju rek, su ma junjee rek nga àgg. Waaw, te maalam Gibrima tamit foofu la jaaree ak moom. Maalam Gibrima ca Nigéria, bu daan wirdu salaatul faati, bu duggee xalwa di wirdu salaatul faati, saako dugub moom lañ koy dajjil teg ko, moom lay par pepp lay jël di jàng salaatul faati di teg ba saako bi ne pëng, mu duyaat, mu solaat ko, génnee boobu. Ci boobu lañ koy toggal laaxa ki cere ki yooyu, ci loolu lay lekk. Buy boobu di génn rek ñu dajwaat beneen teg. Maalam Gibrima da doon jékki ci rek, bu toogee rek gis benn fauteuil bu rafet ñu tegal ko, ñu ne ko fauteuil bi mooy xutbaane bi. Bu demee ba ci toog rek mu mbas ko mu daanu. Mu jaaxle ne waaw, man li tax fauteuil bi mënuma cee toog? Ñu ne ko mënee coo toog parce que borom a ngi dund. Te lii maa dégg oustaz Barham Diop lu mu wax ci bàyyi lu wér la, radiyallahu anhu, moo ko nettali. Waaw, mu ne maalam Gibrima moomu noonu la toogee rek gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko fekk ma Kawlax. Moom noonu la génnee ca xaloo ba bu ay bagaasam ne Kawlax mango. Mais oustaz Barham Diop nee na ba mu yegsi mi ngi fekk bàyyi ci mbaar mi muy toog di jàngale. Moom it ba mu yegsee rek boobu la fannaaw ba yegsi rek daanu. Tombeek mi ngi tombe ak nawet seen tuuti, bàyyi na ko, bàyyi na ah kii fannaaw na, jëleen ngeen sànni ko fële ci bàyyee bi. Gaa yi sànni ko muy xalangu di yuuxu laa ilaaha illallaah. Seen tuuti rek asamaan si sóob, taw bi taw ci kawam ba sebet. Seydi Ali yóbbu ko këram réglé ko. Ñu ne keroog bi ko Seydi Ali Cissé réglé, biir kër Serigne Aliou Cissé fa la raamee ba biir néegi bàyyi. Ponkal moomu li lay xamal ne ponkal la, xam ngeen lan la? Bàyyi moo ne Gibrima mii nag bu leen ko jàppee comme awsa yi fii ñëw de, kii dem na bay gis seize xutbaan ya jaxaram. Kii du como. Ah kon moom bàyyi lu mu doon bàyyi na Gibrima moom du como de. Kii bu leen ko def comme awsa yi fii ñëw nii de, kii ponkal la de, dem na bay gis xutbaa fata yu xutbaan ya jaxaran, waaye munu cee toog parce que borom a ngi dund. Waaw, moom fa mu toog la toog di gis la Gibrima may gis. Waaw, waaye Oustaz Barham Diop mu ne Gibrima dañ koo laaj ne ko waaye yow li tax nga gis sëriñ bi rek daanu? Mu ne tële moom jaar-jaaram ak xalwa yim daan dugg ak lim daan wird ci salaatul faati ak nim ko daan liggéey ak lam gis ba tax mu ñëw Kawlax. Mu ne man yonent bi laa gis jaxaran, moo ma ne maa ngi Kawlax, yonent bi moo ma ne maa ngi Kawlax. Mu ne mais problème bi mooy bi ma yonent bi di feeñu di ma di wax ak man loolu, bi ma ñëwee fekk sëriñ bi toog, yére yi yonent bi soloon sax yére yooyu laa ko fekk mu sol toog. Ci lii maa dégg Oustaz Barham Diop mu koy wax, te lu wax ci bàyyi lu wér la. Kon ñu ngi sant Yàlla, am nañ sëriñ bu wér. Loolu sant Yàlla la, Yàlla moom moo koy jagleel nit, parce que Yàlla ku mu bëgg a jubal foog mu ut loola sëriñ. Ñu bëri tey réer nañ naan kenn waru topp sëriñ. Gis nga keroog bala Yàlla na may sànq mooy keroog ba Yàlla defee ci sa xol bi ne la ut sëriñ moom caaxaan la rek. Keroog bala Yàlla namee sànq rek, keroog la Yàlla dugal roof loolu ci sa xol bi, nit moom waroo topp kenn. Waaw, affaire yi daal moom leer na, julli baa ngi nii, julli kay leer na, kii kay koor gaa ngi nii leer na. Waa ji yonent bi moo gën a jege Jibril Yàlla. Li tax Yàlla deful direct moo ko yonent bi,